Ban sport nga ñuy wax, lan moo amaat ci actualité côté sport?
Dañuy des ci blessure yi ak Gris Bordeaux bi gaañu ci combat bi doxoon digganteem ak Tyson.
Waaw.
Bëri na Sénégalais yu ci def seen wax, seen xalaat, ñu ni daal war nañ ci jël ay matukaay. Ñu dem xool micro trottoir sénégalais lan lañ xalaat ci li nga xam ne moom mooy gaañu gaañu Gris Bordeaux. Soo ko ñëw ci li des ci programme bi.
Ayca.
Bon, moi je pense que ne ñàkk de professionnalisme mi ngi ci, parce que lu toll nii ni nga am combat bu mag, war nga mën a jël disposition yi nécessaires yëpp ba nga xam ne lépp loo xam ne daf la war a indil yenn gàllankoor yi nga mun ko moytu.
Mbirum blessure moom yàllaa ko yor. Waaw, pour man la yàlla la daal.
Mais mbër bu mag tam nag nga foog ne amul loo war a moytu ba yenn du la dal?
Waaw, war na moytu kay, mais nag xam nga loo xam ne kenn prévoir ko, ndax xam naa doo signé sa combat ba pare donc xaar au dernier moment di tricher. Yaakaar ma ni am na tricherie foofu.
En tout cas daal mu ngi bëgg a bëri daal si arène bi. À chaque fois nga jékki ba si ak gis benn instant benn mbër bu ñu demee benn occasion mu xam ne carrément jéngu nañ ko, mu ñëw ne carrément dama gaañu. Loolu nañ ko war a jël teg ko de côté.
Parce que problème bi du mbër mi rek, supporters yi ci la ñu mën a, promoteur bi ci la ak ñëpp, parce que li ngay yàq moo ëpp fuuf que yow sa blessure boobu. Kenn ñaanu yàlla kenn am blessure.
Comme ñoom ay professionnel lan, war nañ bu jubee làmb ji nu wàññi li ñuy entraîner, parce que tamit loo amuloon di entraîner ay 6 mois, 4 mois, ba mu des ay 3 jours wala semaine nga siy entraîner, loolu mënoo cee am condition bu nga war a am.
Tàmm nañ lu bon kuñ fi jekku rek nga indi sa benn blessure. CNG dafa war a jël ay modification avant mbër yi bu ñu demee bay ko waaj a buñ seen kii seen combat bi demee ba waaj jot ñu wàññi seen entraînement yi. Man lu ma gis de dafa daw quoi, kon lu ma seen defal contre Modou Lo dafa daw waaw.
Ragal la quoi yow.
Waaw, ragal la, xam ne jekku nañ ko mu bëgg réguler combat bi, foog na dina am dara, bu ñëwaatee sax dinañ ko daan.
Loolu boo xoolee boo xool parce que kenn ku si nekk bon peut-être moto yi nga war a jël jël nga ko presque, parce que Gris am na ay entourage am baax na, am na ay techniciens, am na ay kii am. Le cas de Tyson tamit mooy loolu tamit, mais xam na lu yàlla dogal moom kenn mënu si dara moom.
Mais nag mënuñu comprendre à chaque événement majeur toujours mbër yu mag yi la. Bu fekkoon ci mbër yu ndaw yi sax ñu mën a wax, mais toujours mbër yu mag ñi rek la ñuy gis ñoom ñooy indi problème. Je pense que ne pour remédier à cela, il faut que CNG jël ay mesures par rapport à ça, parce que bu ñu ko deful day mujj nekk loo xam ne nii luy sax la.
Ma nit ki tamit waru mun a teg làmbam xam nga ba benn instant ba mu des ay 2 semaines 3 semaines nit ki ñu ne ñu annoncé ko ni carrément ni bon mbër bi gaañu na. Bon loolu tamit benn instant day métti tamit. Bon foog naa ne bu ñu jëlee ay matuwaay mbër bu si nekk di nga bon booy def dara di nga sóoraal ni carrément ni bon sama combat bu yàqoo nii bu yàqoo ci man dina am lu ñuy dagg ci man. Bon peut-être bon dinaa jël ay peut-être moom dina am ay matukaay quoi.
Parce que loolu moom defarul làmba ji quoi, day yàq làmba ji quoi. Waaw, parce que Aziz Ndiaye moom vraiment moom mën a wax ak Gris Bordeaux ñu xool nu ñu mën a satisfaire affaire yi ba bu ëllëgee daal ba bañ kaa dal quoi, balaa combat bee ñëwaat.
Préparation combat dafa métti. Xool Tyson actuellement fi mu nekk nii dafa nar a toog jëlu xaaraat lan la war a xaaraat, combien de mois, on sait jamais. Est-ce que bëri dina bëri waa, est-ce que Gris dina bëri waa sax, on sait jamais. Kon xamul vraiment dama su ma sañoon gars yi ñuy xoolaat li ñuy def, ni ñuy organiser kii seen entraînement, xam nga di xoolaat vraiment li ñuy xoolaat ci seen wér-gu-yaram.
Mu ngi noonu.
Waaw, non, mais man lenn rek moo ma jaaxal. D'habitude, je sais pas ndax seetlu ngeen ko, ñi nga xamante ni mbër yi si ci entraînement la ñuy gën a blessé.
Ci entraînement, waaw.
Est-ce que gars yi leen di tàggat, ñi leen di entraîner, seen entraîneurs yi, est-ce que je sais pas, est-ce que aay nañu, est-ce que taxe nañu, est-ce que
Ay nañ.
Waaw.
ay pro lañu? Parce que mbër boo ci dégg d'habitude ci entraînement la gaañu.
Lay blessé, c'est vrai que si làmb ji rarement lañ fay
Ah
Ci waaw, ci làmb ji.
blessé.
waaw, c'est une question boo xam ni daf may trotter la tête lu bari quoi.
Benn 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 mbër rek moo mës a ñëw ba si biir arène bi mu gaañu, muy Baboy.
Ok.
Moom ñëw na def tuus def cumukaay yi ba ñu waaj a sëgg mu def 100 mètres am déchirure musculaire, mu am claquage, mu stade la woon, combat ba yàqu.
Waaw.
Mais mus na dal aussi Tyson bu mu waree bëreeg Balla Gaye, mu amoon problème ci loxo bi.
Waaw.
Moustapha Gueye itam daloon na ko ba muy bëreeg Mor Fadam, mu dóor armoire ba baaraam ba damm.
Ah waaw.
Waaw. Eumeu Sène aussi bët bi tojoon na fi. Donc mbir la yoo xam ne CNG war nañ ci xalaat, waaye itam ñi nga xam ne encadré mbër bi, comme que dañu ne ay professionnels lañu, dem France dem États-Unis fay xaalis bu bëri, war nañ aussi bu ñu ñëwee fii ba wala xale bi taxaw physiquement, ñu seet nu ñuy defee réveil musculaire petit à petit, step by step, ba yaram bi tàng, ba pare mu bañ a chargé lu bëri à 15 jours du combat wala 10 jours du combat, ça sert à rien.
Day yàq bis.
Entraînement aussi ay technique la ah.
Ay technique la quoi.
Technique la waaw.
Léegi ci làmb ji dañ ciy des, ndax tey ji si guddi am na benn xew-xew bu am RFM 22h incha allah, bu am fii ci TFM. Mooy Gaston Mbengue mooy def face à face ak ay mbër yi nga xam ne daf leen tëgg. Muy nag ay mbër yoo xam ne yu am solo la, ndax Papa Sow bu nekk Fass dina fi ñëw ak Lac de Guiers numéro 2. Malick Niang ak Ama Baldé dinañ fi teew ci face à face bi. Sa Thiès ak Jordan, Yekini Junior ak Modou Anta. Loolu en direct lay nekk fii ci télévision.
Loolu 22h15 la.
22h la.
Mais dina graaw ah.
Waaw.
Jotaay boo xamante ni ah, Lac de Guiers, Ama Papa Sow, Lac de Guiers, Ama Baldé, Malick Niang, Sa Thiès, Jordan, Modou Anta ak Yekini Junior.
Waaw. Waaw. Waaw, ma nga noonu ci benn plateau.
Ci benn ci benn jotaay.
Ci waaw, ci benn jotaay.
Lii Gaston rek ko mën.
Moom rek moo mën lu mel noonu.
Soleil ak Sargane Tabaski fa mbooj mi ci Dagana, ndaanaan li nga xam ni dëgg-dëgg ah xalifa la ci de.
Ah, wax nga dëgg de, yàlla bëgg dëgg de.
Yàlla bëgg dëgg nag. Boo gisee nen loo koy woowee?
Waaw, nee nañ déedéet, déedéet.
Doo gis nen naan xeer a ngi. Baa nga gis ndox mu saf-saf ak xorom naan comme l'eau est sucrée.
Ah, ma nga noonu. Léegi lamb ji dañ koy jeexal ak Papa Dia bi war a tëgg le 20 ca Demba Diop ak lutte simple. 5 million lañ ca teg. Moom ak TFM ñoom ñoo collaboré.
5 million ah.
5 million bëre simple la. Léegi ñu daal di dem ci wàllu football, Pape Cheikh, pour jeexal ak 32e de finale Coupe du Sénégal. Am na jongante yoo xam ne tey lañ ko nar a amal. Bokk na ca RS Yoff war a jouer ak Cambérène. Renaissance ak Etix dinañu jouer. Snaps ak Touré Kunda. Ñaari Tali ak Dakar Sacré-Cœur. Douane dina jouer ak Linguère. Jaraaf ak AS Pikine ñoom qualifié nañu ba noppi ci quart de finale, ndax ñi doon jouer dañoo désisté. Mooy US Guinguinéo ak Espoir de Bignona. Léegi football étranger la ñuy jeexalee ak tey finale Coupe du Roi ca Espagne. Mu nar a doxaat diggante Barça
Barça ak
Ak Real.
ak Real de Madrid.
Real. Mais dafa mel ni temps yi Barça dafa pande.
Waaw, fan yi dafa pan ndax dañoo am, waaw, temps yi moom,
Barça daa mel ni lu panta.
Paan na, paan na.
temps yi dañu nekk baisse de régime bu graaw, baisse de régime bu graaw a graaw la ñu nekkee, ndax dañ leen dóor keroog en championnat.
Ba nekk baisse de régime.
Grenada moo leen dóor 1-0.
Et puis Cristiano Ronaldo dafa gaañu.
Grenada équipe bu ndaw la.
Est-ce que du indi ay je sais pas ay kii?
Est-ce que dina jouer tey? En plus tey ay dàll
Du jouer, du jouer.
Du jouer tey ah.
or lañ ko defaraloon pour mu jouer ci.
Moom du jouer match bi, donte sax gars yi préparé nañ ko, defal ko daal yoo xam ne couleur or la et tout.
Si suuf c'est de l'or en fait.
Waaw, mais waaw, mais à sa place am na benn xale bu nekk foofu bu tudd Morata.
Morata sama xarit ba mu nga Espagne ba léegi.
Waaw, ma nga Espagne ba tey.
Morata ni ma ko gëjee gis. Ñoo bokkoon école maag moom. Morata doomu Felipe.
Ah ouais, Pape Cheikh Diallo, dégg nga loolu.
Felipe ndeyam.
Yow foo jëm?
Yaa Felipe.
Da koy uppal.
Felipe nga Felipe nga Malaga.
Morata mu naan sama xarit.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeyam waa Malaga la. Ab bawal bawal la foofu ca Espagne.
Waaw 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 waaw, lébu la.
Waaw, baayam lébu la. Felipe ndeyam ak Pepi. Ndeysaan, Pepi la bokkal. Ndeyam Felipe ak Pepi ñoo bokk ndeyam Felipe.
Waaw,
Felipe bokk ndeyam Pepi ca Espagne.
ci Espagne. Alors léegi papa, final bi dafa, waaw, parce que sa lañu saa bu duggee rek fan yi remplaçant dafay dugal, dañ ko def sax, dañu ko def daanaka joker de luxe.
Mais moom dafa taxee ah, dafa taxee, dafa taxee.
Bu saa bu duggee da koy
Ouais.
Ma
lijjanti ba def bennam jàpp ñàmburam.
Moom day topp action.
Day topp action, waaw. C'est un renard de surface en fait.
Ok.
Waaw, mais léegi nag ci palmarès bi, coupe bi ñu joué daanaka mën nañu wax ne c'est un bien qui appartient au Barça.
Ouais.
Parce que ci édition yëpp Barça moo détenir le record. Barça gagné na la Coupe du Roi d'Espagne 26 fois.
26 fois.
26 fois.
Mais ça va être compliqué pour Barça parce que déjà dañu nekk perte de
Waaw, mu ngi noonu.
Ouais, en baisse de régime là.
Léegi beneen équipe bi nga ëpp lu mu ko gagné foofu mooy Atlético Bilbao. Ñoom ils sont peut-être maintenant dans une phase assez bu xaw a compliquée. Le Real gagné na ko 18 fois.
18 fois la.
Mais bi ñuy mujjee daje ñoom ñaar Coupe du Roi, Barça Real, Real moo gagné.
D'accord.
C'était en 2011, Real moo gagné woon 1-0. Donc tey revanche la pour un peu équipe bu Barcelone bi. Mais aussi foog mu gagner pour jéem a retrouver un peu la joie de la victoire et peut-être relancer sa marche, parce que championnat fi mu toll nii, Atlético Madrid moom moo ko dominé de la tête aux pieds.
Waa kañ man ñoo ma jaaxal.
Waaw.
Parce que Atlético Madrid doo dégg seen benn joueur boo xam ne dañ ko xam vraiment vraiment, et puis équipe boo xam ne da doon évoluer depuis daaw, ñi ngi nekk
Atlético moom
Depuis daaw.
talonné Real ak Barça, mais jékki-jékki ba nekk numéro 1 ci championnat Espagne bi, c'est benn affaire boo xam ne man je comprends pas.
David nu mu tuddee, David Villa xaw ma.
David Villa, waaw, David Villa nekkoon na Barça.
David Villa moom fee la nekkoon, Barcelone la nekkoon.
Après ñu jaay ko Atlético.
Barça la nekkoon.
Mais Atlético seen force mooy dañu am collectif. Ba pare entraîneur bi ñu am dafa am mental.
expérience.
À la limite c'est genre José Mourinho bis.
D'accord.
Parce que bu muy football moom en tant qu'Argentin, c'est un milieu défensif. Donc boo xoolee son équipe, défense bi ak milieu terrain bi day saf sap. Foofu dañuy dóor dal comme que nawetaan. Ñoom noonu la ñuy footballé. Ba pare ci kaw dañu am ay attaquants yoo xam ni sincèrement ils sont très efficaces. Benn occasion, benn but. Suñu dugalee benn, wàcc défense, caabi law bi yàq match bi. Moo tax ñu të ticc waa, waaw, ticc të waa Barça, të waa Real.
Stratégie daal lañ am.
Ñoom tam ñu ngi noonu.
Loolu moom mooy tàggat yaram bi tey.
Kese.
Kese.
Non, non, round bi nag dafa
Loo bëgg yow tam?
Dollil waay.
tuuti waaye day ñuy dolli waaye ah semaine ba semaine.
Ah waa, baax na, dinaa la buuña.
Bon, c'est vrai que bëri nañu ay rendez-vous sport ci télé bi, mais tam yeewu leen bi xam nga.
Waaw.
Day nooy, day nooy.
Ah, mercredi, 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 mercredi ba kañ
Ah, ma def léegi ñaata élément nga bëgg? Cinq?
Ay 10 yooyu rek.
la sax? Mercredi ba mercredi.
Non, ay 10 yooyu rek ah. Ay
Waaw.
Et puis am naa beneen programme, face à face Zos ak Guy gi, tey la il paraît, Magic Land.
10 yooyu rek ah. Tey la, waaw, ca Magic Land, waaw.
Ah, loolu defe naa da nga ko fàtte woon, mais yaa ma ko wax sànq ba pare fàtte ko.
Kooku Aziz moo koy doxal, waaw, Aziz moo koy doxal.
Aziz Ndiaye, waaw. Démb rek on l'a vu ci émission bi ci télé bi, bi ci guddi muy expliquer yu bëri sax jëm ci combat bu mag boobu ñu reporté.
Voilà, mu ngi noonu.
Et puis il faut rappeler que tey ci guddi gi face à face bi am ci mbër yooyu, ce sera à partir de 22h15 ah.
Incha Allah.
Donc Papa Sow, Lac de Guiers, Ama Baldé, Malick Niang, Sa Thiès ak Jordan, Modou Anta ak Yekini Junior, 22h15 ah jëm nag ci bis boobu nga xam ni ah père ko tëgg.
Papa Sow, Lac de Guiers. 22h15. Mooy waaw, Gaston, le 27.
Wax naa léegi ni xalifa la. Waaw, càmmiñal Aminta su leeg Sargan, tey moom il faut que ma ñëw woyaan ko moom.
Daanaan la de. Déet waay.
Tey moom 22h15 moom ah il faut que ma ñëw ci télé bi.
Ah, waaw, foog nga ñëw.
Waaw, ku gis nag nen ne nen a ngi ak Père Gaston tubaar kàll face à face boobu nag ak ndaanaan yooyu tey ci guddi la 22h15 en direct ci Télévision Futurs Médias. Gaston nag dëgg-dëgg xalifa bi ah ci wàllu lamb, ah moom mooy xalifa promoteur yi nag, ah mooy seen xalifa, ah mooy seen père, mooy seen mag.
Waaw, mooy leen wan yoon bi de, waaw, dëgg-dëgg.
Moo tax ñun dañuy kontaan ci di àndandoo ak moom ci rendez-vous yu mag yooyu à ne pas rater. Mbaa di nga ca ñëw tey ci guddi?
Incha Allahu rabbi, tey ci guddi.
Kon dañ lay seetaanaat tey.
Waaw.
Loolu dina neex de.
Dina neex.
Seetaan la suba, seetaan la ngoon.
Waaw.
Yow li yàlla rek ko mën. Malal feeñ ba teg feeñ guddi.
Xanaa.
Waaye du ngeen ma boole ci yooyu.
Ne ci rajo ba nag, ne
Ah,
Man daal loolu laa seetlu léegi.
ci rajo ba.
Démb da ngaa feeñ fajar, feeñ ngoon.
Feeñ ngoon, waaw.
waaw,
Waaye léegi du ngeen ma boole ci kaaru ngoon bi itam.
Aha kay.
da nga bëgg ñëw kaaru ngoon.
May feeñ fajar di feeñ ngoon. Wala day ëpp.
Waaw, wax nga dëgg. Dana ñëw. Ah, lu baax du ëpp.
Ah, saral leen ma waaye directeur des programme buuba jàpp ci rek boole ma ci kaaru ngoon bi.
Kaaru ngoon. Waaye yaa ngi ci kaaru samedi bi.
Waaw, maa ngi ci kaaru samedi bi waa. Ayca, il faut que ma desal gars yi tuuti, donc du ma ñëw kaaru ngoon, garaawul quoi.
Acca.
Ba xam naa fi ak weer wu dee ma xool nu may fegg see noonu ci yeneen heures yi. Bu leen fàtte programme bi tey ci guddi gi 22h15 di ngeen am face à face ak Gaston Prod, Gaston Production. Père dina indi ci télé bi face à face Papa Sow, Lac de Guiers, Ama Baldé, Malick Niang, Sa Thiès, Jordan, Modou Anta ak Yekini Junior.